Aleykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, yu góor yi ak yu jigéen yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara it, di nemmeeku njaboot gi. Balaa ñoo sori, di leen jotalaale nuyoo xalifa bi Xaaji Abdal Aziz akuk teeroom ko. Li ngay jaarale nuyoo bi pour mu mën a agsi na mu ware ci zilzila yi nga xam ne nit Yàlla yi ñu tudde ahlu tasawuf yi dina ñuy taamu lu jaam di yebal lu mu doon pour mu jëme ci boromam, bu réerewul zil salaam mu jéem ko caa jaarale. Dana jur ak àgg gu àndul ak tàkk atta sax sa wird, xataa sa wazifa sooy tàmbali dina rafet lool ci jaadu, ànd ak sax du lu muy réere moom borom bi, xamal ko ne ko wird bii may jàng, ma nar a jublu pour jàng ko ci Ahmad Tijaani daal. Balaa ñu koy jóg, war ngeen a xam ne kuy askane boppam ci moom nga war ngaa takka ngemb, ndax daraam lu ñu yëngal fakkatal am ca day daal di doon mustaay. Te lii bu dul woonu ñàkk yaafus doon naa sonni, ndax man dama naroon daal di commencé rek ñeexetu ko. Bëgg nañu loo yebal, loo yeb la ca Yàlla lu mu doon, te nga bëgg àgg ga du am benn tak-tak. Nga bëgg àgg ga du am benn tak-tak. Dinañu soxla ca booba nga tudd sa silsila. Moo tax ñu bëgg taalibe bu nekk war a xam silsilaam. Moo wax ne atta booy wér sooy tàmbali ci sa yéene, du doon sax lu Yàlla réere, waaye nga ne fas naa yéene wérd sama wérdu tàkkusaan wi ngir matal kóllëre ga ma defante woon ak diw, tudd ka la ko jox. Ngir matal kóllëre ga ma defante woon ak diw ci at sàngam, ci weer sàngam, ci palaas sàngam. Maa ngi wérd woo xam ne maa ngi ko jële woon ci Alaaji Abdul Aziz ca Tiwaawan ca le 24 janvier 1982. Mu jële woon ko ci Sidi Hadj Malick baayam, mu jële woon ko ci Mayoro Wele nijaayam, mu jële woon ko ci Omar Fouti, mu jële woon ko ci Mouhamad al Xaali, mu jële ko ci Abul Abbas Ahmad Tijaani, mu jële ko ci maamam Seydil Wujudi.
Dige bu ma digee woon ak moom, jaayanteeg moom ne ko dinaa jël tariqa bi di ko doxal ci ni mu ko santaane subaak ngoon. Loola laa lay fàttali yow Yàlla ne waruma, trahiruma, maa ngi yeesal sama bos ba fii ma toog ne auzu billahi mina seytaani rajim door a wér. Xataa moo tax bëgg nañu taalibe bu nekk lu mu gàtt gàtt xam-xam xam ki ko jox wér, kooko ka ka jox, kooko ka ka jox ba ca Mawlaana Cheikh Ahmed Tidiane ci maamam direct. Moo tax ma fab nuyoo bi di ko jaarale ci Alaaji Abbas Guèye mi Yàlla jaarale xew-xew bi ci mu nekk ci bopp mbooloo mi ko yëngal. Loolu maa kilifa yi fi daje ñoo boole nuyoo boobu jaarale ko ci moom, ñu jottali lu leen ko moo kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jamono ci kanami mbooloo mi, di leen ziyaara ci sama watu bopp, ci sama wàllu bopp nag man rek, sama bopp bu ñàkk doole bi, bu ñàkk wéeruwaay bi, maa ngi koy gërëm ngërëm loo xam ne dara du ci àddina, dara dara. Alimul xaybi wa shahada xam na ne dara du ci àddina. Farloom, soppuk lislaamam, fonk tariqa bi, màggal kër gi, ci laa ci amee ci moom xol bu sedd bu jar feeñal sama ngërëm ak képp ku dox ay tànkam. Xew-xew bi nag bañ ko dalee yëngal yàgg na, dugg na ci nopp, bind nañ ko ci këyit, rajo yi yàbbi na ko. Yàlla dimbale nañu it ba muy tey, dimbale nañu ba muy fii, dimbale nañu ba muy nii. Ñu toll nag ci nañ koy war a waxe, day daal di laaj nag déglu.
Déglu, déglu, déglu.
La ma gën a loon mooy ñu am ay këyit, waaye am nañu sax këyit parce que rajo bi këyit la, télé na mu tuuti yu ndaw yi jël magnétophone yi këyit lañu, waaye fonk mbir mi ngir ñiñ ko tuddee tax na ma def ci peen yu ma néew a def ak li may bari bari kaar dajeeg doomu aadama yi ci fenn ba doon na ma ñori torop ñu xerawlu ko parce que ay njëriñ a ngi ci. Bëgg naa waxtaan ak yéen tuuti ci sariya ak luy sariyaatu. Dinaa waxtaan ak yéen lu yaatu ci tariqa ak luy tariqa. Ci biir waxtaan ak yéen tariqa laa leen di wax nu sëriñ war a mel ci ni ñu bind, ba ki nga wett bu melul noonu nga jéem a teggi sa loxo balaa wees. Waxtaan tuuti ci aqiqa. Yaakaar naa ne day war a daje ni kilifa gi bindee ci war a repos ba xalifa bi ñëw it. Yàlla na ko Yàlla doole sàmm, sàmm kilifa diine yëpp. Dañu nekk ci barab bu lëndëm, bu ñàng, bu bare ngaañ, te ngànnaay amul, tors amul, niitukaay amul. Ñu bëgg a dëgmale foofu jëm ci kër gu ñu xamul fu mu ne, xamuñu na mu mel, xamuñu fu ñuy jaar ba dem ca. Gol bu ñuul bi ñu ne, bu bari ngaañ bil te lëndëm sëriis, ñu nekk teg loxoy neen, moo tudd àddina. Kër gi ñu bëgg a fanaan yi mbaa ñu indu ji fa, Ndeem yoor yoor nga fi jóge nga da nga fay indu ji, ndeem da nga fi jóge timis da ngay fanaani kër googa. La ñu xamul fu mu ne, xamuñu na mu mel. Ke liggéey kër gi nag te bëgg ñu dëkke ko tudd Mawlana tabaraka wa taala, mu yebal benn ingénieur bu ñuy wax rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam pour mu xotti ay direction yu jëm direct ci kër gi. Du am virage, du am rond point, du am angle. Dina dindi it lu ciy pax, lu ciy xeer luy fakkatale, lépp luy doo daan ba caché dina ko dindi ba mu tàlli, rangale it lamp yi ba biir kër ga. Dicté ko ko nag ci bouquin. Wa ma arsalnaaka illa li tubayyina naas maa unsila ilayhim. Dara taxul ma délégué dara dara dara. Du pour nga dem dundalal ma nit ñi, du pour nga dem yokkal ma taw bi, yooyu pare na. Du caagee nag pour gàncax gi li ñu war a génne jaam yi di ko dindee taxul. Dafa am bouquin bu ma bëgg a yónni boo xam ne yow rek yaa mën a nekk interprète bi ba doomu aadama yi mën ko dégg. Wa ma arsalnaaka illa li tubayyina linnaas ma unsila ilayhim. Yoon woowu rasulillahi sàkk ci dicté boo xam ne tabaraka wa taala moo ko ko digle, moo tudd sariatu. Am na jamono sax am ñuy tudde sharia bi rasul ci boppam, di tudde yëpp borom yëf yëf. Léeg-léeg nga dégg allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sahibi shariati wal burhan. Am déet? Delluwaat ma dafa fekkoon ma sëdd. Abal leen, abal leen ma seeni nopp. Si daaj maa léeg-léeg mu di ko wax, rabbi daan na ko wax, Rasulullah daan na ko wax. Abal leen ma nopp yi tuuti feeg 2 heures. Bipp xel yi it jéem koo gaare ci bañ koo bàyyi nopp yi des fi. Am na benn saar ci xaaj kaw bi lañu di ko wax suratul Israa. Saar wu siiw la ndax xew-xew bu rëy daf ci am, muy guddi gi Moustapha gise jéeg boromam. Saar woowule aaya ya 111, 11 la. Am na ci benn aaya bu am solo, alquran yépp am solo. Aaya ba comme saar bi nee naa la 111 la, booy rëbb aaya boobu seetal 9 ak 10, 9 ak 10 ci saar bu ñuy wax suratul Isra, ñenn ñi di ko wax suratul Bani Israil. Soo demee ci 9 ak 10 ku ci yor kaamil, aayaan ci boo xam ne moo jeexal bépp mbiru doomu aadama bu nar a texe ëllëg, ca ba mu juddoogul, ba ba mu juddoo, ba ba mu feree, ba ba mu magee, ba ba mu feebaree, ba ba mu sukuraatee, ba ba mu dogee, ba bañ ko jullee, ba bañ ko yenoon, ba bañ ko sallixee suuf waññeeku ba ko fa moom rek ak boromam. Mu retourné nag ñëw, aaya bi wax la yow yaay kan, wax la li la war ci sa bopp, wax la li la war ci sa aleel, wax la li la war ci sa temps, wax la li la war ci sa dëkkaale, wax la li la war ci sa soxna, sa doom, sa mbokkam jullit, Ak loo yor lu mu doon, ak ta séq gu yeewoo ci sa kër sax, àq dox na seen diggante. Kilifa gu mag bu ñu yaakaar ne na inna laa yaamuru bil adli wa ihsaani wa itaa'i dil qurba wa yanha anil fahshaai wal munkar wal bagyi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Nee na bu alquran yemoon noonu képp sax mu doy, ndax amul benn aaya ci alquran bu mën a dajale lépp nit noonu te gàtte noonu, yu bonam ak yu baaxam. Juróom benn yëpp la Yàlla tudd. Ñett ñi da ko santaane bëgg ku ko def, ñett ñi def ko tere bañ ku ko def. Yi mu bëgg ku ko def nag, bëgg ko yem ci def ci dige teraanga yu rëy. Yi mu bañ ku ko def, bañu ko yem ci def ci tëkku ay duma yu foor. Waaye bali ci ihsaan, benn waay bu baax def ne fil ihsaan ne na balaa ngaa bokk ci minal muhsiniina yi alquran di tagg, ñii daal Yàlla ne ñii daal ñooy ñi nga xam ne seenu jëfin rafetoon na. Nee na lim boobu doo ci mën a bokk, loo doon doon góor, doonte defante nga njekk droite gauche, defere ko ci kanam ak ndeyjoor, kaw ak suuf, te ginaar goo yeewu manqué du tax nga bokk ci minal muhsinin. Waaw, sunu borom lakk na jullit bu jigéen bu doon góor. Lu tax mu lakk ko? Moo di muus mu mu yaroon, sàggane ko, utal ko kaas te du ko jox lekk. Muus mi génn rëbbi fàdd, lekk fekk ko fa ba mu dee, Yàlla delloo ko jaamu Yàlla am lakk ko ngir muus. Ihsaan. Sunu borom dugal ne jigéen ju ñàkk diina, ju néew yiw àjjana. Lu ko ko may? Xaj bu mar, amul baax, amul teen, amul goj, mbooy mi jàpp ko, mu tàllal làmmiñ wi di yëkkat, di yëlxat, di yëlxat, ndaw si séen ko ci tàtti teen bi, xam ne dafa mar, mu ni musoram tareet, fas ko, ut kopp def ko baak, root, wëgg xaj ba, ca la demee àjjana. Comme lakk nañu jullit ngir ñàkk a toppatoo muus, teral ku néew tiyaabo ngir toppatoo ab xaj, moo tax njekk Yàlla soow ci lu bari. Imaamu Shafii ak Sibli, ku ci nekk martaba ba la tax a àgg ci Yàlla ci bàyyi ma la jóge, defanteeg moom njekk. Kii dafa romb muus moo xam ne jamono sedd la, mu naan kat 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 ci mbedd mi, mu xool ko yërëm ko. Muus mënu la jaaru, mënu la jënd dara, te am na rox, mu fab ko laxas ko ci cati jàllaabeem ba jant ba fenk, mu cëppeel ko mu dem. Ci la ko Yàlla ubbi, mu àgg xaat ca place yi ehli laay, ca la amee garaati yonent bi. Kii toog na di jàpp, sol manto bu bees bu war a jël 200 000 francs. Su mu toog, manto bi yiif lal lu yaa gannaawam, mu jàpp bay àggal, gestu ni seen muus mu tëdd ca cat la di nelaw. Bugg la dog nelawi muus mi, di xool montoram ba waxtu yi bëgg a jeex te du yee muus mi. Mu fab saat su bees na tàppit la muus mu tëdd ca manto bu bees ba, bàyyi koog moom dem julli. Moo tax ñu ne lu sa njekk yaay yaa, Bàyyi ma yi ci kër gi, gestuwa leen, sa njekk du mën a tudd ci doo mën a yéeg ci garaat yi ñi ñu tuddee waroon njekk yi ëllëg. Aye boobu daf ko indi, mu ne nag suñ borom ay wax: inna hada alqur'ana yahdi lilati hiya aqwam. Tees bango ba muy teeri daf ne xama fan de, xama ban biibal, xama ban bouquin yàllaay wax, waaye inna hada alquran nag bii Muhammad yor muy seen bos di sunu bos boobu day moom yahdi dina tegte lilati jëm ci jikko ja nga xam ne ak yoon ba nga xam ne aqwamu moo gën a jub ci yoon wu doomu aadama sóobu. Juróom benn point nag la ci wax jàll. Inna al qur'ana yahdi lilati hiya aqwam. Waxoon naa la sànq bi may tàmbali ne l'Israël ci la nekk ci 9 ak 10. Alquran ñëwul pour ngir arab, donte ci làmmiñi arab la wàccit, ñëwul ngir arab. Alquran ñëwul ngir pays màkk rek, donte fa la màkk wàcc. Alquran ñëwul pour at mi ne bi juddoo mu wàcc ci rek, déedéet, dafa ñëw pour xeet yépp, arab, ajam ci gàttal. Dafa ñëw pour réew mi yépp, màkk, Afrique, pour gàttal. Dafa ñëw nar fee def, mu ngi nii di xeex di xeex ba xeex ak fukki siècle ak ñeent tër leen, nar a des di mbër mu ngembam dul saf ba ñu fi des ñépp jeex, mu door a romb fekk Yàlla. Ci melo woowu lay des ba faw. Moo lay won nag xaqida premièrement, yahdi lillati aqwamu fi l-aqidati wa yahdi lillati aqwamu fi l-ibadati wa yahdi lillati aqwamu fi taamuli wa yahdi lillati hiya aqwamu fi taamuli wa fi taaq wa fi alaiqi wa fi alaiqi wa fi alaiqi wa yahdi lillati hiya ahsanu fi lxashashi. Alquran la mën a guider nañuy gëme, wan leen limite gëm boo xam ne bu ko passé ngëm yàqu. Alquran la guider di la wan nañuy jaamoo, bu la bàyyi sa bopp nga jaamu njaamu wudul jariñe. Alquran lay guider na ngay jëfanteeg koo dëkkal, la ko dale ca jabar ak doom ba ca jàmbur, su la bàyyee nga jaar fu jaaruwul. Sidi Hasan dak xet bi. Borom alquran bañ na ba wax la ci suuratu Yaasin ne li ñu war man kaana ayya, kooku ay 69 ba 80 moom ca la nekk. Man jooju man li yundira, am na ñu jàng loolu, am ñu jàng li tondira. Ta tombe géeg yaa gi nag ba alquran daj ñetti place nga koy juwaale mu jur njaaxum, lu ko mooy benn nga wax. Te tondira man jooju lan la? Ah, umum la li jamil uqalaay min al insi wal jinn ina idin taaraf bi anna al qur'ana wàccul, maanaam man la dondira, waxul min. Alquran dafa wax ne bi dondira man moomu dafa matale, dafa ramassé képp ku mësoor te dofu la di nit mbaa ngay jinne, comme dane maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni. Ci nga dal di dégg na nag alquran ñëwul pour benn jamono, ñëwul pour benn dëkk, ñëwul pour benn xeet, Ñëwul penn, dafa ñëw pour toujours, ñëw pour ñëpp. Maam Ibrahima alayna wa ala nabi alayhi wa ala nabiyina afdal salatu wasalaam. Sunu borom tabaraka wa taala am na saar wu mu ko tudde, am na fu mu wax ci Furqaan ne déedéet, ñëwul pour kenn, dafa ñëw ngir ñépp, li yakuna nadiran lil alamina, suratu Furqaan. Kon nag bu lisraay ne alquran moo mën a tette dëgg-dëgg nit, dëgg-dëgg tette ci juróom benn histoire yi ko war a séq: premièrement aqida, deuxièmement ibada, ñetteel taamul, ñeenteel bi di adabu axlaaq, benn bi di xësës. Moom rek ko mën a tette nit ni mu war a fase pas pasu gëm ak melowa na muy mel, ni mu war a fase jaamu ak jaamu nañu koy defe, ak ni mu war a doxale ci defin digganteem ak moom ak nit ñi, ak teggin yi war ci moom, ak jikko yu rafet yi war ci moom, ak nettali boo xam ne benn fen du ci am ak benn jaaxle. Moom rek moo ko mën. Alquran rek, leneen loo soobu lu dul moom dana jàng ak yow. Boo ko sooboo nag dina jàng, dina ànd ak yow. Lelati la inhirafa fiha wala shayqa an sabil alhaq lati jaa biha al anbiya wal mursalun min ladun adam ila nabiyina Muhammad sallallahu ila an xutimat risala bi Muhammad rasulullah alayhi wa sallam. Alquran moo la mën a jaarale la ka dale ca maam Adama bañ ko yónnee ba keroog bi ñu fermé yónnent gi ci darajay rasulillahi ak ci juddoom. Lu jàng benn yoon nag lu fi yónnent mu sa wax mbaa mu santaane ko mu ko jóge ci Yàlla, alquran du ko jeng benn jamono. Moo lay songa nag wax la aqida bi nga xam ne ci nga war a limité ci sa gëm. Moo lay song wax la sa jaamu Yàlla na muy selle, jaamu Yàlla gi na muy doon, moo di taa boo xam ne dafay ànd ak ifham wa mahabba liman laysa lahu nadir. Alquran bale naam yahdi li lati aqwamu, moo lay tette yoon wi gën a jub ci jëfante. Jëfante ju àndu or, du ànd njar, du ànd nooneel, du doon ci aleel, du doon ci der, du doon ci askan, du doon ci deret. Alquran lay teg ca yooya. Lu ko may nga tarxiis ci sa biir jëfanteeg nit, dugal ca uruj mbaa nga dugal ca lu ñuy wax xas, te moo di fanaanal marchandise am mu mees bu bees bu xëy nga jaxase leen jaay caaf lu fanaan, nga xëy caaf caaf lu bees jaxase ko la fanaan jaay ko. Moom la du jur benn nooneel, ndax daf la wax ne loo moomul bàyyi ko fi. Du jur itam genn yàq derek nit, ndax dane bul tudd gor fu mu nekkul. Mu wax la ne lijtimaaiya ak fardiya yépp alquran na ci mën a gét tett nit jamono boo nekk ci biir groupe wala société wala nga nekk yow kenn, nekk goo xam ne fen du ca nekk, bew du ca nekk, jeexal ak nooneel du ci nekk. Alquran moo di ki nga xam ne moo di ci mën a tegte ba nga jàll ci. Moo lay wonit alaiq yi nga xam ne dafa ne ci sa loos, diggante sa kër, sa njaboot, sa dund, sa dee, sa jabar, sa passé, sa aide, sa ndono, sa testament, ak nooy war a yore jirim, ak nooy mën a maslante ku dese, ku bopp ba feesul ak koo xam ne wallaay bopp ba fees na waaye dafa nekk daif. Kooku alquran moo lay teg ci yoon wa ngay jaar ba yeddel lu la ci dal. Moo ñëw nag fees dell ak nettali boo xam ne benn du ci fen, dale di nettali ca la maam Aadama ba di nettali bés ba ñuy taxaw ca kanami Yàlla. Biibal yépp alquran ci xàll yoon woowu nga xam ne njuumte du ci am, sarxal du ci am, su fekkee déglu nga ko, topp ko. Góor gu dëkk ci dëkk am lu mu woote, am ñu ko weddi, am ñu ko dëggal. Ba ñu ko weddi mu jaral leen tuur seen deret, ñi koy dëggal mu jaral leen tuur seen deret. Góor googu taxaw ci diggante ñoom, diggante milieu yooyu, ne leen bu ginnaaw léegi nangam dina am, mu am maanaam mu wax lu amagul ne leen dina am, te dat ba mu tudd du dundam nar koo fekk te fasul yéen a toog. Am déet, déggu leen ko bu baax de. Taxaw ci sa diggante soppeek say noon, di woote lu ñenn ñiy weddi, ñenn ñi di ko saxal. Nga.
Nga ñàkk looy wax ne leen nangam dina am te amagul, nga ne nangam dina am te fii lay amee. Diggante soppeek say noon di woote lu ñenn ñiy wedd, ñenn ñi di ko saxal. Nga ñàkk looy wax ne leen nangam dina am te amagul, nga ne nangam dina am te fii lay amee. Te it yóbboo ko ci dat bu sori ba doo ko fekk, dina fekk sa dund. Sa fasu la yéene tuxu, doo tukki. Omar ibn Xattaab ne na keroog ba Yàlla di wax naan si suñu jëm wuyu lu ba dana keroog jaaxle naa de. Yàlla siin soosu ci siini ajaayibi rasulillahi ak mujisaatam bi siin sële ci suuratu Qamar zoya remut jam. Waaye ne la maa ngi ko nangu yow ma fatti Makka. Bismillah. Si alquran boobule nga xam ne moom la borom bi jub ci ne ku bëgg a gidd bu borom du réer du juwaale ci léppam na ko siiwal. Mooy wax ak yéen nag baat yii may bëgg a nettali. Inna Allaha ya'muru bil adl, nañ taxaw bil adl. Juróom benn yëf la, ñett ñi def ko santaane, ñett ñi def ko tere. Ñu jëkk ci yi mu santaane, santaane wu ko noppi daf ko santaane dige teraanga teg ci, te du war mukk lu mu xës dige. Yi ci des daf ko tere tëkku teg ca. Bari na nag lu mu tëkkoo aniile ko, waaye mosula dige mukk aniile ko, parce que dige teraanga la, tëkku mbugal. Waadu la ak waaidu. Yàlla dina tëkku ba mu yàgg mu aniile, waaye du dige ba mu yàgg mu génn ca. Teraanga ju mu dige ju mu doon dana ka def na mu ko dige. Bari na nag mu tëkku ay duma fab ko aniile. Inna Allaha subhanahu wa taala yaamuru bil adli. Premier point santaane bango xadli ñu ngi koy firee mandu, waaye istilaaxan la, mais ci luxa mooy firi yemale. Foo koy dale ci sa ngëm mu bañ a sar tàkk, ci sa jaamu Yàlla. Waa ji ñëwoon tawat Rasulullah yi mel ni tawat ba mu ko tawat dafa décidé ci continuer di or dootul dog, lu dul jant soo continuer di julli dootul mos nelaw. Nabi dafa ree na ko déedéet, du noonu, sa jëmm ji am na ci yow àq, foog nga jox ko ko, boo ko joxul maandu woo. Dina lay laaj nelaw, soo gàntoo def nga musiba war nga. Dina la laaj lekk, soo gàntoo maandu woo. Sa jabar am na ci yow àq, soo ko ko joxul maandu woo. Sa njaboot am na ci yow àq, soo ko ko joxul maandu woo. Foog nga def xadd bañ a nekk ifraatu wala tifraat. Dëgg la, suñ borom terewul gaa jëfandiku ci yu neex yi, wax na ko xul man arama, terewul it jëfandiku ci yu rafet yi. Qul man xarama zinata Allahi allati uxrijat lil ibad wa tayiba. Mais mën sa bopp ak jekk du la may nag ci ndéem sàmmoante ngay xàddalu foo tollu di sañse.
Du la may it nag foo tollu di lekk lu neex. Ñoom dañu wax ne sañse ñaare xew-xew wala jaamu ji Yàlla, julli ji jumaa wala korite wala tabaski wala lu mel nii xafla. Bëgg nañu it loo ko mën-mën te xëru la lool lu neex nga di ko jëlale léeg-léeg ak loo ko am am. Am na sax ñoo xam ne dañu wax ne deux fois par semaine ci la doomu aadama war a jëfandikoo ñam wu neex, parce que dafa am lu muy def ci nit. Docteur yi sax soo waxtaanee ak ñoom pire danañ la tette ci lool. Foog nga màndu, maanaam yemale sa àqi bopp, foog nga yemale sa àqi mbokk, sa àqi jabar, sa àqi bàyyima, sa àqi mbubb, sa àqu néeg, sa àqu lal, sa àqu basan, sa àqu satala, sa àqu kurus. Yooyu ko ci sànk ak xam dana doon loo xam ne dina jur ñàkk bokk ci jëf li borom bi wax. Premier point bi, Yàlla bëgg na ihsaan. Duggoon naa ci lëf ba nettali leen gaa yu baax yooyu fi ñu jaar ak li ñu jot a def. Ñett ñooñu dañu bëgg a njekk nga di ko def, di ko def ak koo xam, di ko def ak koo xam, di ko def ak ku ko yeyoo, di ko def ak ku ko yeyoo wul. Soo defee njekk ak ku yeyoo njekk, yaa moom njekk la. Soo defee njekk ak ku yeyoowul ak njekkit, yow yaa moom njekk la, yow ma ko def. Ana perte na bi firi na ko an ta'budallaha ka annaka taraahu. Waaye kooku pirim gune yu ndaw yi la, ndax ruya boobu du ruyatul ayni, musaahada la. Musaahada dafa jafe. Istiqbaalu wijhatil mawlana tabaraka wa taala, gaa yu baax yi danañ koy def. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam jàngale na jëf ju mu doon nga feeñal ca ak màndu ak yemale. Bokkoon na ci habitude am yemale. Fekk na Sidina Umar ibn Xattaab bi di jàng Alquran di wax ca ko, mu bi ne ko: "Lu tax nga yëkkati nii sa baat ba mu koy?" Mu ne ko: "Dama bëgg yee ñiy gëmmentu, dàq jax-jaxi seytaane ci sama xel." Mu ne ko: "Wàññi ko tuuti, wàññi sa baat tuuti." Jàll fekk Sidi Abi Bakar di jàng Alquran di wax ndànk. Na bi ne ko: "Lu tax sa baat suufee nii?" Mu ne ko: "Ki may déeyal neex na nopp, mu ngi ciy dégg." Mu ne ko: "Yëkkati sa baat tuuti."
Waaw, lu mu bëgg na.
Waaw, équilibré xaw ma. Waaw, kii waaw, hadis baa wax loolu, Alquran lii la wax. Abaas fàttali ma li hadis bi wax, ndax aaya Alquran bu ne am na hadis bu dëppoog moom. Léeg-léeg sax nga gis hadis boo xam ne dina nekk nas ko ci Quran, ni Alquran di nekkee, ni masalan tariqa di defee nas ko ci masalan sariya li ak li ñu ëppante doole yépp. Nga def njekk ak ko ko yeyoo, sa yoon dafa njekk rek. Koo dégg muy matt baaramam di wiccax di réccu lu mu defoon, dafa defantewul woon ak Yàlla. Li ma def, fi ma jaar ak moom, yedd sa bopp. Yow mii ba ci Yàlla di defanteeg nit, nit mu goree di nii, nit mu gaaw a fàtte nii, nit mi nga xam ne na ma Yàlla baal, lu mu faase fàtte na ko. Yow kañ bul mer, mereel sa bopp. Da nga war a jëfanteeg Yàlla. Yàlla du or, du wuruj, du fàtte, du neenal jëfi kenn. Jamono booy jëf te jëf ji Yàlla rek a tax, doo xam, doo dellu ginnaaw, doo mer, ndax xam nga ne inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin. Waa ji sukkandiku woon ci jëf njëkk ak kooku mën a defal, dafa bekk tool di béy.
Asamaan si xiin ub, dënn yi metti, dënn yi metti, tararararara. Mu samp guppa bi ne bëxër ñett jëm ci genn taati garab pour seelu ca. Ba mu jubee ca garab ga, mel na ñàngoor dawe ci paxam jëm si ci garab gi pour mel ni koy seelu, ndeket dafay daw noon. Mu ne jasut ngir jaan ji. Jaan ji ne ko bul taxaw, làq ma, dimbali ma, noona ma topp boo xam ne bu ma dabee gaañ ma. Waa ji ne ko ne ma laa def, ama néeg bu ma la dugal, ama pax bu ma la jox. Mu ne ko da ngay ŋaang wan na ma. Ah, loolu day dina diis lool, ndax doomu aadama ak jaan dañu noonoo bu yàgg. Mu ne ko waaye dama lay ñaan njekk. Njekk mooy ko la musula defal dara di sàkk ci yow lu foor. Mu ne ko wax na ma day def. Mu ne ko da ngay gëmma ngaam, dina soppiku ngelaw tàbbi ci sa biir. Mu gëmma ngaam, jaan di def noonu. Tuuti am ku ne deret yor yet, ne ko amul ñàngoor mu fi romb? Mu ne ko gisuma ko de. Mu dem romb waa ji ba sori, dellu si waat, ne ko su ma ko gisoon tey mu xam ne tooñ yàgg yi may tooñ, amoon naa sañ-sañ ak man mën a fayu, waaye bu ma daje woon ak moom tey, tey lay gëj a direeku ci suuf. Mu ne ko gisuma ko de. Mu sànni yet wa ñibbi. Ba jaan ji yégee ne waaja dem na, mu dal di wax ci biiri waa ji ne waa ji dama lay laaj nga taamu ci sa xalas yi lay jëkk wala ci res wi? Xalas mbaa res nga ma wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ana wóole réew? Mu ne ko yaa ñàkk fayda, nooneeli jaan ak nit umpul kenn. Dama ne taamul fi may tàmbalee mbaa ma taamu fi may tàmbalee. Lu mel ni biteeli ndox ci garab gi ne yuruur tuuru ci diggante waa ji fi mu taxaw ci kanamam. Naka la tuuru ba arrêté rek, muy jëmma ju weex, dal di ko joxoñ benn morsu, benn xobu garab bu toll ni fuddan, liyaar ko ne ko sex ko. Mu soog ko yëy ko, wannaa su ko biir bi ne gu mu soxla boppam, làqu génn tànk jaan ji def ay dog. Lu weex loola ba muy bëgg a dem, mu ne ko nuus, ne ko yow yaay kan? Mu ne ko maay njekk, maa nga dëgg ci taati aras. Jamono bu nit defalee moroom ma njekk, mu nar a def njekk di Yàlla yebal ma, ma ñëw fay njekk. Defal njekk nag, def ko koo xam, def ko koo xamul, def ko ku ko mat, def ko ku ko matul. Soo ko defee ku ko mat, yaa moom sa njekk. Soo ko defee ku ko matul, yaa moom sa njekk. Moo tax inna laa yaamuru bil adli. Nga équilibré sa yépp. Na bi sax daan na wax ne sun borom jéppi na baay buy gënale ay doom. Yax la hadis la gënale ay doom. Alquran hadis bi, alquran sant na ne yemale ina adl bil ihsan, waaye hadis bi wax na ko, Abu Hurayra nettali na ko. Nga songa nag di defante njëkk ak ñëpp. Soo paree nag wa iitaa'i zil qurba haqq. Gisuloo wax bu doo laa wala tusriku bi shay. Li ci tegu ah wa bi walidayni ihsaana. Lu ci tegu wa bi sil qurba. Lu ci tegu wal yataame amul bi, masakin amul bi. Lu tax Yàlla am bi, zil qurba am bi, walidayni am bi? Wax bu doo laa wala tusriku bi shay, ne wa bil walidayni ihsaana, ne wa bi sil qurba ihsaana, bàyyi bi continuer rek nag indeetul bi. Li tax nag sil qurba am bi ñoo taxaw taxawaayu walidayni, ndax wal ammu kal abdi wal xaalatu kal umm. Yàlla nee na, hadis bi nee na baay bu ndaw baay la, Moo xam baay ak ndey la bokk, sa baay wala baay wala ndey. Bàjjen, yaay ju ndaw yaay la, moo xam moo sa yaay bokk ndey ak baay wala ndey lañu bokk wala baay. Defanteel ak ñoom njëkk. Gis nga Alquran, gis nga Alquran ni muy tëralee. Inna hada alquran yahdi billati hiya ahsan, la yahdi billati hiya aqwam. Kon gis nga ni muy tërale. Dafa santaane ne nang ma gëm man Yàlla, gëm goo doo ma niraleeg dara, doo ma yemaleeg dara. Soo ci paree sa ndey nga defal ko teraanga, soo ca paree sa baay nga defal ko teraanga, soo ca paree ñi bokk sa ndey ak sa baay te jegeñ nga defal leen teraanga. Ñi ci def nag nga wax leen jàmm, parce que teraanga mënu la matale. Wa quulu nag li naasi husna. Ku jël ku mën a am boobu koppar, jox sa papa, jox sa yaay, sa rakk yaay, sa bàjjen, sa tànt. Moo tax bi mu tuddee ñi jegeñ def na nag ñi ci des nag wa xooloo li naasi husna, ñi ci des ngeen waxante ñoom wax bu neex, muñal leen, reyal leen. Bokk na ci sa njëkk sa digganteeg sa mbokk, di ko yóbbante nuyoo boo ko gëjee gis. Su xajul ci wërsëg yi nga di ko yóbbante nuyoo boo ko gëjee gis. Su ngeen dajee nga leeral sa kanam, nga ree. Su yóbbante amul nga ñaanal ko, nga ñaanal ko, nekk fi gëj naa koo gis, Yàlla na Yàlla defal nangam, defal ko ko. Yu'izukum la'allakum tadhakkarun. Maa ngi jël, maa ngi jël tere yi, maa ngi delloo damiri jamaa boobule ca ñett yu jëkk yi. Inna laa yaamuru bil adli wal ihsaan wa itaa'i dil qurbaa. Ñett yaa yow yooyu la santaane. Door a wax nag wa yanhaa anil fahshaa'i wal munkari wal bagyi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Kon inna laa yaamuru bil adli wal ihsaan wa itaa'i dil qurba, foofu laa yem ne yu'izukum la'allakum tadhakkarun. Ñu attaqué ñaareel wa yanhaa anil fahshaa'i wal munkar wal bagyi, ma neeti ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Kon jàngal aaya ji ba mu daj nga ne ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Lii daal laa leen dicté, lii laa daal leen sant ngeen tiire ci seen attention ngir mu jural leen fàttaliku ma, fàttaliku ma jur ragal ma, ragal ma jur topp, topp jur mucc ci safara. Ndax ci gàttal haqiqatan ñett yi Yàlla tere xam nga ko ci résumé, ndax ci sariya rek laa nekk te damay dem léegi ci aqiqa door a jàll ci tariqa. Ci résumé nag Yàlla tere na ina wa yanha anil fahshaa'i, benn bankal sa baaraam, wal munkar ñaar bankal sa baaraam, wal baxi ñett yi ñett Yàlla da koy tere. Ma firi la ko nag firi mi gën a gàtt te gën a leer. Fuhsha yi mooy tooñ sa bopp, munkar yi mooy tooñ sa morom, bax yi mooy tooñ sa borom. Fuhsha yi Yàlla da ko bañ mooy tooñ sa bopp, munkar yi Yàlla bëgg ko mooy tooñ sa morom, sa nawle, baax yi Yàlla bëgg ko mooy tooñ sa borom. Gaa yi tooñ sa bopp baaxul, gaa yi tooñ sa morom baaxul, tooñ sa borom nag ëpp gën ci yéesi. Ama man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawa fa inna al jannata hiya al mahwa. Wa ma ubarri'u nafsi anna nafsa la amaara bi su illa ma rahima rabbi. La uqsimu bi yawm al qiyama wa la uqsimu bi nafsi lawama, nafsi lawama, nafsi al amaara ak nafsi lawaama ak nafsi mutmaina. Ñetti bakkan yooyu am. Ñaari nit bu tooñee boppam bànneex a tax moo koy def loolu tax ñu duma ko ëllëg. Tooñ nga sa bopp.
Tooñ sa morom toujours merey tax. Tooñ sa morom mere la ko yóbbe, mere la ko yóbbe ba bu giifee di réccu. Tooñ sa borom nag toujours foo ko fekk bew la, bew. Wërsëg wu yaa, jàmm ju yàgg, lu yootu jot ko. Inna insaana la yatghaa an ra'ahu istaghna. Yàlla nu Yàlla musal ci yett yooyu, musal ci jullit yépp, te yombalal nu ñett yële ñu paase, yombalal ko jullit yépp. Xeetu Muhammad, astaghfirullah, astaghfirullah, li Yàlla bind doon aadama ci gën. Wala xad karam na bani aadam amul. Doom aadama yi jullit yee ci gën. Jullit yi xeetu Muhammad ñoo ci gën. Xeetu Muhammad góor ñaa gën jigéen ñi. Foofu nag la adab. Waaw, ci adab damay wax ne li Yàlla bind, dangay wax ne ci teggin li Yàlla bind yépp li muy bari, asamaan, suuf, garab, ndox, jinne, nit, yépp nit ci gën a foor. Jinne yi lenn ci nit ñi seen benn yiw dina remplacer lim bu rëy ci malaayika seen benn yiw. Ñi feebal ñi mel ni man, ñooñu la ñuy werante seen jëmm ak jëmmi malaayika. Waaye li Yàlla bind yépp nit a ci gën, nit a ko ci gënal, te lu mu gënal moo gën. Yàlla lu mu gënal loolaa gën. Ku dul Yàlla mën ngaa gënal lu gënul. Ñaar yëpp la ko yóbbi, réere ka ngay gënal, wala nga xam ko bokk par parloo. Par parloo dina tax nga gënal ku gënul, réere ki ngay waxal dina tax nga gënal ku gënul. Waaye Yàlla mi par parloo wul te kenn réeru ko, ku mu gënal moo gën. Nit a gën ci li Yàlla bind. Nit ñi jullit yee ci gën. Jullit yi du yéen yàgg na. Alastu bi rabbikum dafa yàgg. Jullit yi itam xeeti seydil wujudi wa alami suhudi moo ci gën. Xeetu Muhammad yooyu di jullit, bi ñu leen dajalee, boroom xam-xam yi dañ ci ëppante, ak awliya yi ëppante ci ba ñu dem ba góor ñi ëpp doole jigéen ñi. Ñu ne nag suñ borom nag ne teg naa leen ci sama suuf, tegal leen ci sama coobare, dinaa leen fi jël si, jël si bu ngeen dul xam kañ la, du ngeen xamit nan la. Dinaa jëm ak yéen foo xam ne ku amul ku la gidd ci lëndëm googu keroog di nga réccu loo doon juddoo. E gaa yi ñëpp daw, ku ne jéem a ut gidd bu la war a yóbbu. Mais nag daf ci am ñu Yàlla téye ci seen loxo, baaxe leen. Wallahu yad'u ila daari salaam ama, waaye nag wa yahdi man yasha ila siraatil mustaqim. Alquran la wallahu Yàlla yad'u oote na ñépp fu mu leen jëme. Wallahu yad'u ila daari salaam, pour ñu dugg kër gu ñuy wax kërug jàmm, kërug mucc, kërug ñàkk fatigué, kërug ñàkk jaamu Yàlla, te mu sax bay laa yomal xiyaam. Falaa oo ñëpp. Waaye bi ma ooyee ñëpp nag ba ñëpp jóg taxaw, dama juwaaloog ñoom jukkat ñama neex, jàllale leen ca yoon wa ñu jàll. Kon yahdi yada wallahu yad'u ila daari salaam ama, waaye wa yahdi man yasaaw xaasha ila siraatil mustaqim. Ñooñu bi nit ñi gëlëmee, ku ne di làmb ku la war a giide, kenn ku ne la muy sa wàll ca nga juux. Waaye dina ci am Guide yoo xam ne ña ca Yàlla yemale nattu la, waaye duñu mën a doon guide bu mën a jàll. Te gars yi, dëgg-dëgg, Boeing, xam ngeen Boeing? Ah, Boeing, avion bu rëy boobu, na mu tudd? Waaw kay, Boeing bu yeb ba fees, ay jigéen yi biiram ci sax, liir yi nàmp ngi ci, màgget yu mënula juga ngi ci, boroomi responsabilité yu rëy yoo xam ne bu ñu guddee àll la lu bari yàqu ci, ñu diis ginnaawam ci, ñu cëppeel ko ci aéroport bi, aérodrome bi. Boroomi galan wàcc ci ànd ak équipage am dem. Avion bi nag war a jóg àggali jiwaat yoonam. Ñu ñàkk lu ñuy def. Seen benn waay nekk sa papa fi indi avion bi kay àggali ko. Fekk nag jotu la jàng, jàngul mécanique sax, mënu la dépanner sax oto. Jamono biñ koy oona dañ ko fekk mu màndi, te dafa nag mberfeta di koy daanee, te asamaan saa ngi dem lëndëm ba maar de tabi, bët yi neexul, ñu ne ko yóbbul avion bi. Ku am xel ku ne da ngay fab sa bagage, doo loo def sa formation, da ngay dem ñibbi. Mais am na ci guide yoo xam ne noonu la ñu mel. Ci foog ñu def ndànk, foog ñu tey, foog ñu toxañu, foog ñu xalaat. Yàgg naa leen a wax ne caaf mënul jiwu. Mën na maafe, mën na muraake, mën na baase, waaye mënul jiw. Te bari na fi ñoo xam ne saaku caaf rekk lañu boroos nar koo def jiwu di xaar bët sebbi, te mooy buñ leen suulee. Bët sebbi mooy buñ la suulee. Su tawee ba am 2 fan nga fab saaku caaf ji ko ci sa rouge ba mu set, nga raadu ko 3 fan jot ñuy seet cax cax ka gerte gi sax naam saxul. Boo wëree sa tool xam ne caaf mënul gerte. Day fekk nag asamaan bu sebbiwaat, mooy langaamu ci sëriñ bu matul sëriñ ba teer ca Yàlla. Dellu si kalay naa kalimatan xayra min waraay barsax ilaa yawmi yub'asun. Duñu suul kenn mu dellu. Ku Yàlla dimbale nag ba teg la ci sa loxo Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, nga am silsila bu gàtt ni Mawlana Hadj Malick radiyallahu taala anhu, xam ne ci nijaayam rek la ko jokkali ko ci biir kër gi, mu jële ko ci Umar Fuuti, jële boo xam ne doy na fi waxtaan ba jant so, mu jële ko ci Muhammad al Xaalid, jëli boo xam ne Cheikh Tidiane ay dee bàttale ko ne am na nit ku ñuul ku war a jël tariqa bi nag yéen daje Medinatul Munawwara. Omar Fuuti dafa ñëw ci jàkki ne bi rek di xool Mamadou Xaalid, Mamadou Xaalid di ko seet. Ku ne Cheikh Tidiane jox na la sa melow morom. Ñu nga daje ci xabru Rasulullah, mu ne ko jàppal xaaka. Mu jóge ca dafa am benn woykat bu baax bu way yàquta farida, sëriñ bu bari doole te am xam-xam, Yàlla may ko xam-xam ak jot, mu sarxaa ko, tudde ko Durratul Xarida. Sidi Muxtaar borom dafa wax ne in qiila alli ahmadiya fanzahi nadiran faqul la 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 min awali wahla. Photo yi fi.
Dañu déglu.
Nee na jamono bu la nit bettee, bu la nit bettee ne la hey, Ndax Ahmadu Tijaani.